Ilaha illa huwa alxayyul qayyum, nga def ci 30. Ginnaaw boo jógee ci astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, salaatul fatiha moom moo ciy topp, nga def ko ba am ci 50. Bu 50 peri salaatul fatiha yi daanoo, nga ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin, daal di jël laa ilaha illallah ba am ci 100. Bu laa ilaha illallah bi daanoo, nga ni sayyiduna Muhammadu rasulullahi, jàng jawharatul kamal ba am ci 12 per. Yaakaar naa loolu waxoon naa ko ci émission bi passé, nga xam ne loolu moom mooy wasifa. Léegi nag wasifa moom jawharatul kamal, neewoon naa la ku ko mokkalul, boo àggee ci place bi nga xam ne fa nga war a dugalee jawharatul kamal, da nga koy remplacer 20 per yu salaatul fatih. Wala boog bu fekkee boog da ngaa laabul, da nga amul tahaaratul maiya, nga xam ni am nga laab waaye da nga tiim, wala sax boog place bi nga nekk moo méngoowul ak jàng jawharatul kamal, ndax jawharatul kamal sacré gi nga xam ne moom la sacré ak sell gi nga xam ne moom la sell. Bu fekkee wóoluwoo place bi, nga remplacer ko 20 per yu salaatul fatih, wala sax da nga koo mokkalul bokk, kon it nga remplacer ko 20 per yu salaatul fatih. Bu ko defee loolu waxoon naa ko. Léegi nag mu des salaatul fatiha. Maam as salaatul fatiha dafa am ñu wax ci tarixa bi ni ku ko mokkul wasifa wàcc na la. Mboolem téere tarixa bi sax mën nga ne daanaka loolu moo ci nekk, ba ci jawahirul maani, ba ci boo demee jaami bu Ibnu Musri, loolu moo ci nekk. Boo demee ci sara boobu nga xam ni moom la Arabi Ibnu Saih sara téere boobu nga xam ni mooy Munyatul Murid, sara ba tudd Bughyatul Mustafid, loolu moom moo ca nekk. Kon man nga ni sax lu ëpp ci téere tarixa bi rek man nga ne loolu moo ci nekk, mooy ku bokkulul jawharatul kamal, li nga xam ni mooy wasifa wàcc na la. Loolu moo nekk ci li ëpp ci téere tarixa bi. Seydil Hadji Malick gis naa ci benn nusxa, benn faakihatu tubaab boo nga xam ni moom Samba Diagne moom moo ko bind. Nusxa boobu boo demee moom wax na ni gayru salaatil fatihi la yakfi min al wazifati doon al xulfi. Benn bayt boobu gis naa ko ci, waaye nusxa bi nga xam ni suñu sang bu baax boobu di Samba Diagne moo ko bind rek, ci nusxa boobu rek laa gis benn bayt boobu. Seydil Hadji Malick wax ko ni wasifa it ku ci mokkalul salaatul fatiha wàcc na la. Kon loolu mooy li ëpp ci téere tarixa bi li nga xam ne moom lan wax. Mais Seydil Hadji Malick nag jàmbaar yi nga xam ni mooy sayxul masaayix fil islaami wa diini.
Waaw.
Seydil Hadji Malick boo demee ci téere boobu ñuy wax Jaysul Kafil bi axsi saari mi man salla ala sayxi tijaani sayful inkaar, kooku borom téere boobu boo demee dafa wax wax ju am solo. Daf ni salaatul fatiha ku ko mokkalul man nga ko remplacer beneen salaatu boo xam ni mokkal nga ko, man nga ko nga wasifaa ko. Boo demee ci Jaysul Kafil bi axsi saari mi man salla ala sayxi tijaani sayfal inkaari, téere boobu mi ngi ci téere yi gaa yaa ngi koy jaay ci marché bi, boo demee mën nga ko am. Boo demee Seydil Hadji Malick wax na ci Ifhamul Munkiril Jaani ni borom téere boobu dafa wax ni nit bu fekkee ni waxtu wi da koo xoj, waxtu wi da koo xoj, mën na jàng beneen salaatu bu dul salaatul fatiha defee ko wasifaam, wala boog moom sax dafa mënul salaatul fatiha, mën na jàng beneen salaatu daal di koy defee li nga xam ne mooy wasifaam, moo gën mu bàyyi wasifa définitivement. Seydil Hadji Malick boo demee ci Ifhamul Munkiril Jaani daf ni wax jooju ahsanu indi, wax jooju Seydil Hadji Malick nee na moo gën a rafet ci man min suquutil wasifati li adami xifzihima. Mokkaloo jawharatu kamal, mokkaloo salaatul fatiha tax nga bàyyi wasifa définitivement. Seydil Hadji Malick nee na man li borom Jaysul Kafil mi wax rafet na ci man. Seydil Hadji Malick nag bu rafet loo dara rek, dara jooja jar na bàyyi xel.
Jar naa bàyyi xel, rafet.
Man Yàlla dogal na mokkal naa jawharatul kamal, maa ngi koy sante Yàlla, mokkal naa salaatul fatiha, maa ngi koy sante Yàlla. Waaye bu fekkoon ni mokkaluma ko ci waxi Seydil Hadji Malick ji ci lay jàpp.
Ndax lim ko rafetlu.
Ndax lim ko rafetlu rek. Dama xam dimension bi Seydil Hadji Malick toll ak ragal Yàlla fa mu ko àgg. Bu rafetloo dara rek loola, même bu sekkoon ni moom mënul, moom Seydil Hadji Malick bu mokkalul sa woon salaatul fatiha, loolu mu rafetlu lay def. Man nag lu Seydil Hadji Malick wóoloo def, man wóolu naa koo def.
Dëgg la.
Kon nag ku mokkalul salaatul fatiha ëpp na ngay bàyyi wasifa. Nañuy wasifa. Bu la laajee ku la ko wax, nga ne Mifta moom ma ko wax. Mifta moom buñ ko laajee ku ko wax, mu ni Seydil Hadji Malick moo ko wax. Seydil Hadji Malick moom xam na ko ko wax. Kon loolu mooy li ci nekk. Man nañu ku mokkalul salaatul fatiha bul bàyyi wasifa, del continuer di wasifa. Waaye nag nga jéem a def effort ci mokkal salaatul fatiha, ndax salaatul fatiha moom mooy sirru tarixa bi. Maanaam mbuutum tarixa bi. Tarixa bi bu ñuy wax sirru bi dëgg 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 mi ngi ci biir salaatul fatiha. Tarixa bi dañu war a xam ne ñaar rek mooy li ko composé, mooy salaatul fatiha ak bëgg cheikh.
Chérif.
Bëgg cheikh, salaatul fatiha ak bëgg cheikh, ñaar yi ñoo yor tarixa bi.
Boo ko roccee ci tarixa bi, tarixa bi jeex. Kon nag loolu rek laa ci doon defaat li nga xam ne mooy leeral ci diggante ñi wax ni boo mokkulul salaatul fatiha wasifa wàcc na la. Seydil Hadji Malick moom am na lu mu gis ci Jaysul Kafil te nee na rafetlu na ko, te mooy ku mokkulul salaatul fatiha mën ngaa ut beneen salaatu boo xam ne mokkal nga ko nga di ci def sa wasifa.
Maanaam salaatu boobu ban salaatu lay war a doon, maanaam bu dul salaatul fatiha?
Salaatu yi bari na.
Salaatu yi bari na, bari na, bari na, waaw, bari na lool.
Siixa yi nga xam ne dañ ko tëgg am, waaw, am nañu tëgg allahumma salli ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kooku salaatu la, boobu mën naa ñëw.
Waaw, boobu baax na. Waaw,
Sallallahu ala Muhammadin salaatu la di, salaatu la, li muy gàtt gàtt salaatu la.
salaatu la boobu baax na. Aha.
Waaw, sallallahu ala Muhammadin rek salaatu la.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi lummiina.
Wa ala boobu rek, boobu it salaatu la. Maanaam siixa salaatu yi bari na, ba ci salaatul naar yi sax allahumma salli salaatan kaamila wa sallim salaaman taama ala sayidina Muhammadin allazi tanxalu bihi al uqadu wa tanfariju bihi al kurabu wa tuqda bihi al xawaij wa tunaalu bihi al ragaib wa xusnul xawaatim wa yustasal ghamam bi wajhi al karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Aha. Wa sallim salaaman taaman. Ah, Yooyu
Yooyu yëpp ay xeeti salaatu la yoo xam ne tëgg nañ ko. Salaatu moom liñ ci tëgg jëmee ci yonent bi kenn xamul nu mu toll. Moo tax Maodo ni boo mënul salaatul fatiha boo man mën nga cee wasif, boo mokkal rek mën nga cee wasif.
Kon alhamdulillah. Kon salaatu boo jël rek, maanaam mënoo salaatul fatiha, salaatu yooyu boo ci jël rek sa wasifa wér na.
Waaw, kon waaw, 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 bu fekkee mënoo ko salaatul fatiha, mais boo xasee man salaatul fatiha moom wax amatul.
Bu fekkee mënoo ko, waaw, waaw, boo fekkee mënoo ko daal
Boo mënee salaatul fatiha benn salaatu bu ñuy salaatu bu ñuy wasifa bu dul salaatul fatiha amul.
Allahumma salli wa
Mënoo ko moom, kooku moom du tax ñun la nag wasifa wàcc na la.
te mënoo ko, mais danga koy jàngi nag
Déedéet, demal ngay jàngi salaatul fatiha di ko jéem te nag nga di ko remplacer beneen salaatu.
tey wasifa di ko remplacer benn sax.
Waaw, loolu laa wax.
Waaye oustaz jërëjëf, waaye loolu leer na.
Seydil Xaaji Malik mu ni wa minha zikru kalimatil musharrafi baada asri yawmil jumaati. Tey xadaratul jumaa lay jàngale. Mi ngi bokk ci ponk yi nga xam ni moo gën a ngande ci ponk tarixa bi, moom xadaratul jumaa moom lay jàngale maam as. Dégg nga Seydil Xaaji Malik mu ni wa minha bokk na ci arkaan yi, bokk na ci lawazimu tarixa bi zikrul kalimati, tudd baat ba, al musharrafati, ba di bu ñu teddal, baat bi nga xam ni moo représenté Yàlla ci kaw suuf. Nee na baat boobu di ko tudd baada asri yawmil jumaati, ci ginnaaw tàkkusaanu ngoonu ajjuma. Nee na baat boobu di ko tudd bokk na ci lawazimu yi nga xam ni tariixab Cheikh lamboo na ko. Est-ce que dégg nga wax ji? Seydil Xaaji Malik mu ni waraayanna zikrana al maaluma fi yawmi jumaatin takkun alima. Waaw, dafa mën a bind ba wayam dafay neex.
Tey góorgóor.
Dégg nga di Seydil Xaaji Malik mu ni waraayanna, na ngay sàmm wanteeg di bàyyi xel, di attirer sa attention. Dégg nga lan la ñuy bàyyi xel? Mu ni zikrana, ci suñu zikkar ba, al maaluma, ba di bu ñu xam kañ, mu ni fii yawmi jumaatin, ci bisub àjjuma. Del sàmm wanteeg moom, boo ko defee takkun da nga nekk aliman di xamaa.
Waaw.
Kon Alaaji Maalik ne na ngay bàyyi xel zikru asril jumaati, te mooy xadaratul jumaa ci ngoonuk àjjuma. Nee na na nga koy bàyyi xel. Seydil Xaaji Maalik neen képp kuy sàmm wanteeg moom da nga nekk boroom xam-xam.
Yàlla.
Waaw, loolu la wax de. Maam xaas xadaratul jumaa kiis la. Boo déggee nit ku naan la damaa naqarim xel, nee ko del dem ci mbalaanu xadaratul jumaa.
Ah bon?
Waaw, gis nga mag ñi baax gi ñu baax, tàkku na aliman, baatu tàkku na aliman boobu rek moom ak mbalaan mi nga xam ne moom la ñuy lal ci xadaratul jumaa, mag ñaa ngi ciy def ci lu yéeme ci bopp bu takkook nit di metti rek te wér.
Ah, kon de man xaaral ma dugg ci mbalaan mi.
Nit ñaa mag ñaa ngi ci liggéey liggéey bu yéeme, bopp boo nga xam ne dafa takkook nit rek te wér. Waaw, tàkku na aliman jooju am na luñ koy def boole kook mbalaan mi nga xam ne moom la ñuy rey lal bu ñuy xadara, mbalaan mi ñuy lal.
Waaw, waaw.
Waaw, secret bu rëy ngi ci. Moo tax ñàkk a teew xadaratul jumaa maam as xaru la, xaru la, maanaam xaru la rek.
Wóorul, wóorul, dafa wóorul sax. Di ko tardé sax wóorul.
Bu yeboo jërul sax ñu naan ay non, xaru la, xaru la. Kooku moom damaa jàpp ni nag nit ñi dañuy xaru moom. Am na yoo xam ne moom maanaam bëgg bañ sa bopp la.
Waaw, fi.
Dégg nga moo tax Seydi Hadj Malick mu ni waraa yan na ngay sàmmwanteeg zikrana suñu zikkar ba al maaluma ba di bu ñu xam fii yawmi jumaatin, ci bisub àjjuma. Boo ko defee tàkkun da nga nekk aliman di xamaa, kon boroom xam-xam ngay doon. Léegi nag Seydi Hadj Malick mu ni wa yaqra'u alwaxidu ba'da al asri fi yawmi jumaatin bi kulli asri kalimata la ilaha illa allah aw allah allah kilayhima rawaw aw ra'aw. Dégg nga Seydi Hadj Malick mu ni wa yaqra'u dana jàng alwaaxidu kenn ba'da al asri ci ginnaaw tàkkusaan fi yawmi jumaatin ci bisub àjjuma bi kulli asrin ci bépp jamono.
Aw raw. Waaw.
Kenn dana jàng ci bisub àjjuma ca ngoon ga dana jàng. Lan lay jàng moom kenn kooku? Mu ni kilmata mooy maf'ulum yaqra'u jooju. Kilmata lay jàng, kilmata laa ilaha illa allah, baatub laa ilaha illa allah moom lay jàng. Aw wala mu jàng allah Allah. Maodo ne kilayhima ku mu ci ñaar yooyu, laa ilaha illallah ak Allah Allah, Maodo nee na rawaw solo nañ ko. Am na téere yoo xam dañoo def raaw giseef na ko, bu ci ñëw rek baax na. Dégg nga, rawaw soloof na ko, raaw giseef na ko. Maodo nee na kenn bu toogee, bu fekkee kenn rek moom mooy xadratul juma, dina jàng baat boobu nga xam ne mooy baat bu tedd bu sell boobu, te mooy baatub laa ilaha illallah wala Allah Allah, nga xam ne mu amatul dàq, da ngay sax rek ni kenn fi ne, kenn dana ko jàng. Mu ni kazalika al batatu bil itmaami wal xatmu bil ifraadi zahtimaami. Maa ngi ci Faakihatu Tulaab, ku amul Faakihatu Tulaab demal nga jëndi ko. Seydil Haaji Malik mu ni waaw,
Moom laa doon bëgg a wax sax. Ci biir Faakihatu Tulaab bi, lu ci nit xamul rek, boo wootee ci numéro bi ñu leeral la ko fii ci Malikia.
waaw, dañ la koy leeral incha allah, incha allah, wallahi wallahi.
Wax naa leen ni fii lay leeree. Lii ñu nekk nii ñu ngi koy wax, waaye bu nit woowee ña nekk ca daara ja, ña nga toog di ñu seetaan.
Ñu ngi toog daara ja kay, ña nga toog.
Waaw, ña nga toog te Tiwaawan ña nga toog.
Waaw, incha waaw,
Maanaam bu la dara lee lënt rek nanu woote.
wooteel
Numéro yaa ngi nii: 88 628 30 30.
jox, waaw,
Waaw, bu dee international nga def 33 841 23 32.
daal ñuy jot
Daat ñuy jot lu la lënt rek ñu leeral ko ci Faakihatu Tulaab bi.
incha allah.
Mi ngi noonu mbokk yi ba
Kon nag ñi am PDF nañ ko tijji, ñi am téere nañ ko tijji. Dégg nga, Seydil Hadji Malick mu ni wa yaqra'u dana jàng alwaaxidu kenn baadal asri gannaaw tàkkusaan fii yawmi jumaatin ci bisub àjjuma bi kulli asrin ci bépp jamono.
acca bismillah. Waaw,
Lan lay jàng? Mu ni kilmata laa ilaha illa allahu, baatub laa ilaha illa allahu, aw wala mu jàng allah allah. Maodo ne kilayhima ku mu ci ñaar yii te mooy laa ilaha illa allah ak allah allah, rawaw solof na ko wala raaw giseef na ko.
ah wara waaw,
Seydil Hadji Malick mu ni kazalika al batatu bil itmaami wal xatmu bil ifraadi zahtimaami. Seydil Hadji Malick mu ni kazalika naka noonu al batatu tàmbalee ga bil itmaami ca matal ga, nga xam ne da ngay tàq dàq door a saxal wax laa ilaha illallah.
albatatu bil iman.
Waaw, nga xam ne bu ñu nee auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, jàng fatiha rek li ñuy jël mooy laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Waaw, moom la ñuy jël, moom la ñuy jël.
Wal xatmu ak mottaleega nag bil ifraadi ca wéetal ga zahtimaamin ngay boroomu yittewu. Nga xam ne bu ñu demee ba ci digg bi nag ñu tëj laa ilaha illallah, tijji allah allah, nga xam ne booba yaa ngi ci biir pays bi Yàlla bi di dox, moom sa diggante Yàlla dara doxatu fa, sikk jeex na tàkk, nga ne ko yow la, yow la, allah allah.
Allah, waaw,
Est-ce que dégg nga wax ni comme que yaa ngi départ te am na lu am na doomu aadama rek nga naan laa ilaha illallah di dàq di saxal. Boo demee ba mu wóor la ni nag moom fi mu toll nii moom jeex nga takk, nga daal di arrêté laa ilaha illallah bi, jàkkaarloo ki nga bëgg a jàkkaar naan ko yow. Est-ce que dégg nga wax ji? Moo tax mu ni kazalika naka noonu albat oto tàmbalee ga bil itmaami ci matal ga te mooy laa ilaha illallah, wal xatmu ak mottale bil ifraadi ci wéetal ga nga xam ne boobu allah allah rek la, zaxtimaamin ngay boroomu yittewu.
dëgg la.
Dégg nga, léegi nag coow laa ngi nii nag cëy,
Coow li mooy lan? Mooy ban? Mooy man
ñu ñëw ci lim bi. Xadratul jumaa ban lim moo ciy doy?
xadaratu juma.
Dama ni la woon wa yaqra'u dana jàng alwaaxidu kenn laa waxoon. Lu muy jàng kilmata laa ilaha illallah, ñaata la koy jàng?
Waaw waaw,
Maodo mu ni alfan li sitti mi atin wa taqra'u jamaatun min duni addin yuqra'u. Maodo nee na dana jàng kenn baatub laa ilaha illallah, ñaata la koy jàng? Maodo mu ni alfan junni li sit.
ci moom mi, moom rek mi xadara, moom dong toog yor kursam.
Waaw, al moom dong, moom ki nga xam ne moo tëju ci néegam wala mu toog ci atelier am di xadara moom dong, dana jàng alfan junni li sitti mi atin ba 600 ci laa ilaha illallah wala allah allah.
Waaw waaw, ci laa ilaha illallah wala allah allah.
Waaw, Maodo nee na wa taqra'u dana jàng it jamaatun mbooloo min duni addin ci lu dul lim yuqraw boo xam ne def na ko sax, boo xam ne def na ko jàng. Bu fekkee mbooloo la moom amul lim, ñoom dañ commencé ci heure bu normal rek, une heure de temps et demi,
Une heure, waaw, une heure demi, waaw, une heure demi.
une heure et demie. Loolu mooy xadara. Xadara day mat une heure et demie, waaye ay xadara ay 15 minutes ak ay xadara 30 minutes ak 40 minutes, loolu du xadara. Xadara day mat une heure de temps gën jaa néew, bi gën a baax mooy une heure et demie. Loolu mooy xadara. Moo tax Maodo mu ne alfan junni li sitti mi atin ba 600. Wa taqaraw dana jàng it jamaatun mbooloo nag min duuni addin ci lu dul lim yuqraw boo xam def na ko jàng wala yuqraw boo xam def na ko saxal. Bu fekkee mbooloo moom tënkuñu leen ci ab lim, ndéem commencé nañ ci heure bu normal, ndéem commencé nañ ci heure bu normal. Maodo mu ni wattarabat min hahuna al aqwalu la da suyuuxi fab xasan maa qaalu. Maodo mu ni wattarabat baj baj na, yëngatu na fii lool, min hahuna ci fii al aqwalu wax yi, wax ju bari rot na fii, la da suyuuxi fa sëriñ si, ku nekk ak la mu wax. Maodo mu ni bu ci sonn fab xasan na nga gëstu maa qaalu la ñu wax, demal ci téere yi nga gëstu ji la sëriñ si wax, ku nekk rek di nga dégg riwaay bi nga xam ne moom la ci andi.
Wallaay maa ko ndeysaan.
Waaw, xadaratul jumaa ñetti riwaay rek mooy ci ñëw.
Ban ak ban ak ban?
Bi ci njëkk mooy bu Muhammadunil Ghali.
Kay
Muhammadunil Ghali indi na ab riwaaya Ci li nga xam ni moom mooy xadaratul jumaa. Seydi Ibrahima Riyahi andi na benn riwaaya ci xadaratul jumaa.
Ci xadarat juma, waaw.
Muhammad ibn Abi Nasri andi na riwaaya ci xadaratul jumaa.
Ci xadarat
Yooyu yëpp Maodo andi na ko ci biir téere bi, li muy gàtt gàtt andi na ko.
Cey cey moom.
Maodo mu ni alfun faqat wa miataani tatbaan li alfin qawlu baadihim bilam tiyaan. Maodo nee na alfun junni faqat dong am na ñu ko wax, am na ñoo xam ne junni rek moom la ñu wax.
Waaw.
Loolu mooy waxu Muhammad ibn Abi Nasri, moom riwaaya boobu la joxe.
Moom riwaaya boobu la joxe ma.
Dégg nga, moom boobu la joxe. Dégg nga, wa mi ataani ak 200 tatbaan yoo xam ne danañ topp li alfin ñeel junni. Am na riwaaya boo nga xam ne bi mu ñëwee dafa wax ne junni la ak 200. Kooku sang bi moo ko solo, Muhammadunil Ghali. Kooku mooy sëriñu Cheikh Omar.
Alayhi salaam.
Cheikh Omar mooy sëriñu Maam Alpha.
Waaw.
Maam Alpha mooy sëriñu Cheikh Seydil Hadji Malick ridwanullahi taala alayhi.
Radiyallahu taala. Cey.
Dégg nga, moo tax Maodo mu ni alfun junni faqat dong am nañu ko wax.
Wallaay waaw ñëw.
Muhammad ibn Abi Nasri boobu la solo. Wa mi ataani ak 200 tatbaan yoo xam danañ toppali alfin ñeel junni. Loolu it xawlu baadihim waxu lenn ci borom xam-xam ya bilam tiyaanin ci dul benn fen. Loolu ki nga xam ni mooy suñu sëriñ te mooy Muhammadunil Ghali moom andi na boobu. Léegi nag mu des bu dafa am kuy woote.
Mbokk mi waaw, asalaamaaleykum.
Ay waay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax waaye góor gi.
Malick yaa ñu ngi ziar Cheikh Tidiane Kébé la Mbour.
Cheikh Tidiane Kébé Mbour.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax, macha allah.
Waaye sëriñ Cheikh Tidiane ñu ngi lay ziar bu baax waaye Mbour ñu ngi lay ziar.
Waaw, vraiment juma mubarak daal neex na lool, macha allah, surtout heure bi ñu ko def. Xam nga heure bi ñu ko daan def noonu da daan xaw a kii du neex kii quoi, waaw.
Waaw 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 wax nga dëgg waaw.
Heure bi daal macha allah, di rafetlu émission bi, di ñaanal Malick rek ca kaw ci kanam incha allah.
Amin waay.
Aha, incha allahu taala.
Ndax ni muy taxawoo kër Cheikh Seydi Hadji Malick ak tarixa bi yëpp daal ak diine ji ma d'une manière générale vraiment rafet na lool.
Wallaay wallaay sëriñ Cheikh Tidiane wallaay wallaay wallaay.
Waaw, di kontaan lool, di kontaan, di ñaanal Malick bu baax a baax a baax, di rafetlu yéen seen émission bi, yéen ñi ko présenté.
Wallaay ñu ngi lay bëgg. Wallaay wallaay ñu ngi lay bëggee di bëggee waa Mbour gi yëpp waaw.
Waaw, incha allah, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaw di bëggee sunu am na di bëggee sunu góor gu nekk foofu di wax góor gi Omar Diop ci Mbour. Ñu ngi koy ziar baax, ñu ngi lay ziar bu baax tamit rek di kontaan ci groupe.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yal na Yàlla nangu ziar, di rafetlu émission bu baax, di ñaanal Malick ca kaw bu baax.
Amin waay.
Amin amin amin, yow it ca kaw rek jërëjëf.
Jërë ngeen jëf ak Makhtar Ndiaye, yal na ko Yàlla yokk, Yàlla yokk xewal ci télé bu baax a baax ci barke Seydina.
Amin ya rabbal alamin.
Amin waay.
Waaw waaw, ñaanal leen ko bu baax waay.
Amiin, incha allah, incha allah.
Amin Serigne Cheikh jërëjëf, bég nañu.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bég na Yàlla fay.
Baax na kon ñu waaw kon ñu nuyu sëñ Cheikh, nuyu waale waa Mbuur yëpp nag, waa Mbuur yëpp.
Waaw Miftah mi ngi noonu. Nuyu Serigne Cheikh, nuyu waale waa Mbuur yooyu yëpp rek, mi ngi noonu rek, numéro baa ngi noonu daal.
Waaw, tabaarkàlla.
88 628 30 30 international moom nga def 33 841 23 30 32. Ñu ngi nuyu Alxaaji Semu ca Koppe, moo yor jàkka ja yor jumaa ja, moom yor xadara ba, ñooy xadara ndoo ñooy defandoo lépp.
Incha allah,
Lu la leer ci faakiha bi rek wooteel Miftaax ñu leeral ko fii ci Malikia, fi la lépp leeral Alxaaji Semu ca Koppe, ñu ngi lay nuyu.
incha allah, incha allah.
Bismillah.
Léegi ñaari riwaay yaa ngi noonu. Wax naa la bi nga xam ni Muhammad ibn Abi Nasri moom moo ko solo mooy junni dong,
Junni rek
1200 nee naa la Muhammadunil Ghali moom moo ko solo.
moo ko sono.
Waaw, mu des 1600 wala sax 2000. Kooku nag Sayyidi Ibrahima Riyahi moom moo ko solo. Moom am na lettre bu ko Seex bindoon, boo ci demee wax na ne sax mën nañoo xadara ba 2000.
Ponkal.
Kooku moom xam naa ni bareetul ñu koy def moom, waaye moom solo na ba 1600.
Waaw bareetul ñu koy def.
Moo tax moom alfu jee li sitti mi atin ba 600 jooju, alfan junni li sitti mi atin ba 600 jooju, Sayyidi Ibrahima Riyahi moo ko solo.
La ila.
Wa taqaraw dana jàng damaa atun mbooloo min duni addin ci lu lim yuqraw boo xam def na ko jàng. Maodo mu ni wat tarabat baj baji na min haahunaa ci fii al aqwaalu wax yi la da suruux fa sëriñ si fab xasan na nga dem nga gëstu maaqaalu la ñuy wax. Alfun junni faqat dong am nañu ko wax, Muhammad ibn Abi Nasri moo ko wax.
Waaw moo wax.
Wa mi ataani ak 200 tatbaan yoo xam danañ toppali alfin ñeel junni. Loolu it xawlu baadihim waxi lenn ci borom xam-xam yi la bilam tiyaanin ci lu benn fen, Muhammadun al Ghali moo ko wax. Kon xadratul jumaa ñetti wax yooyu moo ci am.
Alfan xat sasa waaw.
Am na junni, am na 1200, am na 1600, am na sax 2000. Kon nag maam as gaa yi nañ bàyyiwaat xel xadratul jumaa ci bis bu tedd, bis bu sàkkare, ngoon gu sàkkare la ko Cheikhuna Ahmad Tidiane dugal.
Dafa war, dafa war bépp jullit.
Kon nañu bàyyiwaat xel xadratul jumaa te moytu tardé bi, surtout nag kilifa yi ñu baal ma.
Baaxul.
Maam as léegi xadratul jumaa ñi ko dàq tardé mooy kilifa yi.
Ah waaw, mais ñoom mooy borom kii rek la borom.
De maam as xadara bi amul ñooy borom nangam de, am déedéet, fii tarixa bi amul ñooy borom nangam.
Ah
Kilifa yi nañ bàyyi xadara yi ñuy tardé.
Boo demee ci Faakihatu Tulaab bi dafay wax ni na ngay boo mënta teewlu Cheikhuna Ahmad Tidiane, mënoo teewlu yonente Yàlla Muhammad, na ngay teewlu sa sëriñ. Waaw, sa sëriñ kay bu teewee nga jàkkaarloog moom, xanaa fa la teewlu bi di gën a gaawe.
Ca dëgg dëgg.